Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Serigne Saliou Gueye, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di andi ay firnde ci kàddu yi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati woon na ko, daal di wax que ne justice réewu Sénégal nu muy doxee dafa daal di yéex te ñooñee dañoo war a gën a daal di baral seen jéego ci li ni mel. Kii di Serigne Saliou Gueye ne ci fond Covid 19 bi nga xam ne laalaat nañ dossier bi ba li ni mel daal di sabab ñu daal di siy jàpp ay personnalités yu bëri yi nga xam ne sénégalais yi xalaatuñu woon ne dinañ amal li ni mel. Ne dossier boobee si lu sénégalais yi xamut moom mooy que ne depuis avril 2024 lañ ko tegoon ci table procureur de la République, te ne procureur de la République jébbaloon na ko juge yi nga xam ne ñoom ñoo waroon na daal di déclencher procédure boobee ngir ñu soog a daal di mën a jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci régime président Macky Sall wala ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci réew mi amaloon ay njuuj njaaj daal di koy jëmale ci fond Covid 19 bi. Donc ne avril 2024 ba avril 2025 ñuy soog a daal di déclencher procédure bi ngir daal di jàpp ñooñee. Ne li ni mel day tekki que ne dossier boobee am na un an balaa ñu ko ibbi daal di koy jéem a commencé di amal ay arrestation. Donc ne li ni mel du dëgg du yoon te justice su réewu Sénégal dafa war a daal di beral ay jéegoom ngir daal di jàppalu ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci régime président Macky Sall di fi daan amal ay tooxi duuna si yi nga xam ne bépp sénégalais bu ko daal di dégg day daal di jàpp gémmiñam. Donc ne na justice bu réewu Sénégal gën a baral li muy def ndax ne li ni mel moom mooy intérêt réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Babacar Kéwoulo yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si li nga xam ne ay pexe la yi nga xam ne moom la président Macky Sall nasoon avant muy jóge ci bopp réew mi, daal di jël ay doole daal di koy yokk institution bii di OFNAC ba noppi daal di fay teg Serigne Bassirou Gueye ngir kookee daal di couvrir seeni arrière moom ak ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall te fi daan amal ay njuuj njaaj jëmale ko ci alalu askan wi. Si li ni mel, kii di Babacar Kéwoulo ne président Macky Sall balaa mu doon jóge ci bopp réew mi dafa amaloon ay réforme daal di gën a dooleel institution bii di OFNAC, daal di fexe ba ki nga xam ne moom mooy diriger OFNAC dina am akub mandat 5 ans bi nga xam ne même président de la République du ko fa daal di mën a jëlee. Mais li ni mel la président Macky Sall njëkk a daal di def ba noppi daal di jël Bassirou Gueye mi nga xam ne akub taalibeem la daal di koy teg ci poste boobee. Ne lu sabab président Macky Sall daal di amal li ni mel moom mooy que ne daa bëgg Bassirou Gueye daal di koy assurer ay arrière am ak arrière u képp ki nga xam ne dafa bokkoon ci régime am. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw bañ daan réformer OFNAC dañ ko yokk ay doole si yi nga xam ne moom rek moom moo fi mën a toppee akub nit liñ dippee enrichissement illicite. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis bañ fi commencé procédure judiciaire yi ba tey mosuñoo dégg kii di OFNAC daal di intervenir ndax ne Bassirou Gueye moom moo fa daal di nekk. Ndax ne ci coowal Farba Ngom bi ak Tahirou Sarr bi ñooñee ginnaaw bañ dugalee seen caution yu duun yooyee, OFNAC daa waroon na daal di dugg ci mbir yi daal di xool ñooñee fan lañ jëlee seen xaalis bi. Bu fekkee ne dañoo amal ay enquête te si li ni mel ñooñee seen xaalis fu ñu ko jëlee mu nekkoon ay sàcc, mu daal di wax que ne enrichissement illicite la, état bi daal di teg loxo ci caution yi nga xam ne ñaar ñooñee daal dinañ koy dugal. Ne tamit ci coowal Covid 19 bi nga xam ne moom la ñuy tudd ci semaine bi, ne ki ñu dippee Mamadou Ngom Niang mi nga xam ne moo nekkoon ancien DAGE ci ministre des sports, kookee ginnaaw bañ ko tegee loxo dugaloon na ak caution bu toll ci 150 millions de francs CFA. Te ne si li ni mel kookee daar daar la ko daal di dugal. Ne donc OFNAC waroon naa dugal loxoom ci mbir moomee ñu daal di leerlu kookee di Mamadou Ngom Niang fan la jëlee xaalis boobee ba mën a daal di teg ci table bi daar daar 150 millions de francs CFA. Ne bu fekkee na OFNAC dugaloon na loxoom ci mbir moomee, buñ saytoon ba gis ko ne kookee di Mamadou Ngom Niang dafa sàcc xaalis bi, ne kon état bu Sénégal da ciy tegaat loxoom, kookee di Mamadou Ngom Niang daal di uuti xaalis bi nga xam ne moom la war a fayee réewu Sénégal jëmale ko ci fond Covid 19 bi, te du nekk xaalis bi nga xam ne da koo sàcc ci réewu Sénégal ba noppi. Ginnaaw li ni mel, kii di Mansour Faye di ancien ministre Ci régime président Macky Sall, ginnaaw bañ ko jébbalee lettre de notification bi koy xamal que ne amul droit daal di génnaat ci réewu Sénégal ndax dañuy waaj a ibbi ay information judiciaire jëmale ko ci jëmmam, li ni mel daal dinay sabab mu yëkkatiwaat ay kàddu di yuuxu jëmale ko ci luñ jël daal di koy teg ci ndoddam. Si li ni mel, kii di Mansour Faye ne moo ngi laaj képp ki nga xam ne jàng nga droit, xam nga maîtriser nga bu baax droit, nga daal di koy tontu ci laaj yi muy daal di laaj. Ne moom akub ancien ministre la woon ci réewu Sénégal, te ne li ni mel moom moo sabab muy bénéficier wu ci akub privilège de juridiction. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba mu daan nekk ministre ci réewu Sénégal, amul benn rapport bu ko mus a épinglé daal di wax ñu daal di ubbee information judiciaire ci réewu Sénégal. Nee nag moo ngi laaj ñooñee nga xam ne dañoo pratiquer droit ba daal di koy maîtriser, ñu daal di koy tontu si ndax yoonu réewu Sénégal may na ministre de la justice mu daal di koy tere mu daal di génn ci réewu Sénégal. Nee da moo ngi laaj ñooñee nga xam ne dañoo jàng droit ba noppi daal di koy maîtriser, ndax actuellement ci réewu Sénégal ci état de droit la ñuy dund wala dañoo nekk di dund ci akub dictature bi nga xam ne kum dippee Yàlla bu ndaw te muy premier ministre bi di Ousmane Sonko moom moo nekk di ko imposer Sénégalais yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Gris Bordeaux di akum mbër bi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci réewu Sénégal, démb ginnaaw bañ ko convoqué ci biir division des investigations criminelles, te li ni mel amoon rapport ak dossier fonds Covid 19 bi. Kookee ginnaaw bañ ko daan auditionné, andi na woon ay documents yuy firndeel que ne kii di Mamadou Ngom Niang di DAGE bu ministre des sports, lépp lu mu ko doon tiiñal li ni mel xaajul bay dëppoog lu am. Si li ni mel, kii di Gris Bordeaux mi nga xam ne moom mooy président des lutteurs en activité dafa àndaale woon ay documents yi nga xam ne dañ doon contredire li nga xam ne moom la kii di Mamadou Ngom Niang di ex DAGE bu ministre des sports nekkoon ci réewu Sénégal yëkkati woon daal di koy jëmale ci jëmmam. Kii di Mamadou Ngom Niang daa waxoon que ne Gris Bordeaux 15 millions de francs CFA la ko joxoon, waaye nag kookee di Gris Bordeaux andi na akub signature ak document yi firndeel que ne kookee di Mamadou Ngom Niang 10 millions de francs CFA la ko joxoon. Waaye beneen document bu mu présenté woon enquêteurs yi, document yooyee du document bu wër, ndax falsification de document lañ fa daal di amal ba noppi daal di imiter signature am bi. Waaye tamit kii di Gris Bordeaux andi woon na ay firnde jëmale ko ci document boobee nga xam ne moom la Mamadou Ngom Niang présenté woon enquêteurs yi te muy bu faux, daal di wane que ne ci document boobee ak li nekk ci pièce d'identité bi xaajuñ bay bokk, ndax dañoo dal di jël beneen pièce d'identité beneenu nit daal di koy jël daal di koy dugal ci document boobee bu dëppoowul ak pièce d'identité bi nga xam ne moom la kookee di Gris Bordeaux daal di moomal boppam. Donc ne document bi nga xam ne moom la Mamadou Ngom Niang daal di jébbal enquêteurs yi ginnaaw bañ koy auditionné, daal di wax que ne jébbal na ko 15 millions, document boobee warul, waaye daal dinay jébbal enquêteurs yi document bu wër bi nga xam ne pièce d'identité moom moo fa daal di nekk, signature am bu authentique moom moo fa daal di nekk, te li ni mel daal dinay firndeel que ne 10 millions la daal di recevoir.